Diallo na dugg ci dossier bi. Maître El Hadj Diouf, ku ko am doo tiit, doo ragal, rawatina fi dossier bi toll mu koy suivre. Donc suñu xel dal na. Léegi nag, est-ce que la waaj a waxoon désormais man maa fi nekk, damay dugal sama loxo ci justice bi? Ah, ñi ngi xaar. Amul leneen, amul leneen lu ci teg lu dul nee nga léegi désormais yaa ngi ci biir, sa loxo ngi ci biir. Ñun tamit on t'a à l'œil di xaar. Yow loo mënul woon def, mënoo ko def loo nit ñi. Am naa confiance ci suñu justice ba fa muy jeexee. Moo bi nga xam ne si ni moom mooy tëj ca pandalo yëfi ci suñu justice lañ koy xaar, te gëm naa ne suñu justice ñu topp ay décision politique. Donc Abdou Nguer na xam ne Sénégal yëpp ñu ngi ci ginnaaw di ko soutenir.
Am na solo. Alors Abou Diallo, ci wàllu woowu ñu ngi xaarandi parce que nag nit ñi bu ñu tuddee instruction, sa fit dafay xaw a rëcc, mën naa ko tuddee noonu, parce que 6 mois lay doon en attendant laata ñuy joyanti di xool sa dossier bu baax a baax. Et tey ñu gis ne fan yi diffusion de fausses nouvelles dañ lay yóbbu fi nga xamante ne moom moo di ci troisième juge bu troisième cabinet bi. Tey itam ñu ngi xaarandi peut-être liy jukkee ci wàllu woowu ci mbiru Abou ki nga xamante ne moom moo di Abdou Nguer.
Waaw, affaire Abdou Nguer, li ma ciy fàttali mooy Abdou Nguer le 14 jour bi ñu ko jëli, jour boobu lañ jëli woon Bassirou Diomaye Faye, parce que ñii yor réew mi amuñu problème, suñu boroom lañu amal problème, ndax nanguwuñu ay ndogalam ci nit ñi te jàngatuñu suñu boroom, parce que ñoom dañuy mer. Ñoom gañe nañu ba pare am problème di mer, seen xol di xasan, ñoo am naqar, duñu reetaan, ñu ngi ci palais bi mel ni ñoom ñoo nekk ci prison bi. Parce que moo tax foofu ñu leen di fàttali loolu. Instruction boobu moo tax peuple bi voté contre Macky Sall. Instruction bi ñu defoon Bassirou Diomaye, renouveler waat ko. Instruction bi ñu defoon ñeneen ñi, plusieurs instructions moo tax sénégalais yi dem ba ne indi nañu indi juge des libertés, parce que sénégalais yi looloo tax ñoom ñu jële leen fi, jële fi ñi fi nekkoon. Donc bu ñu toogaatee ba heure bi ñoom ñu falu, même bu doon ne ni sax beneen cas la boo xam ne ni cas yu similaire di ay wax ni ay dérive, ay délit d'opinion nanga, même bu doon sax ñoom concerné wu leen, Abdou Nguer du seen ennemi sax, dañ waroon bañ à partir ci ñoom, parce que ñu jàngale ci ñoom, parce que ñoom instruction la ñu jëlee woon te même jour te Bassirou Diomaye Faye kenn mësul toog xalaat ni dina doon président de la République. Te nee naa leen Adji Sarr moo fal Bassirou Diomaye Faye. Te Abdou Nguer benn délit rek la def, mooy càmmiñu Adji Sarr la. Loolu kañ la nekk délit ci réew mi? Càmmiñu Adji Sarr la, défendre Adji Sarr, taxawu Adji Sarr. Waa léegi aj Abdou Nguer bu nekkoon tey càmmiñu borom réew mi Ndeye Khady Ndiaye, ndax dina am problème? Parce que Ndeye Khady Ndiaye mu nee na moom bu soxlaa borom réew bi da koy woo directement. Waaye léegi nag ñaar moo am: parquet ak procureur. Autosaisine la. Man dal na ma, man bañ ma woowee, avant ñu may woo la ma public bi wax ni dinañ la woo, dinañ la jàpp, dinañ yóbbu instruction. Dama rëcc instruction bi ma génnaatee, nee nañu ma booy delluwaat instruction lañ lay jëmal. Comme léegi justice bi bu demee ba ci mbedd bi, peuple bi, peuple Pastef, majorité bi ne ci seen majorité bi ne ci réseaux sociaux bi, ñoom ñooy indiqué. Man nag gëm naa ni am nañ justice ba tey, parce que magistrat de siège yi gëm naa ni am nañ justice ba tey. Wóolu naa suma justice, parce que boo demee police dañ lay wax procureur moo ñu sant liggéey, def liggéey bu professionnel. Boo demee gendarmerie dañ lay wax procureur bi moo autosaisiru. Tey ñaar ñoo ñëpp boo demee ci Abdou Nguer mu ne juste remercier ma gendarmerie bi parce que seen liggéey professionnel la, traité nañ ñu lépp lépp. Waaye léegi loolu la ñu xeexoon ñun ñëpp ci Abdou Diouf, Senghor ba ci Ousmane Sonko, ñëpp génn ndax justice, pour que parquet ak ministère de la justice jóge ci loxo exécutif. Ñu ñëwaat ba tey jii nii def référendum, parce que élection boobu référendum la, peuple bi jóg, ñu gis premier ministre taxaw ne désormais man maay assumer que ku def diffusion fausse nouvelle. Mais Abdou Nguer jusqu'ici deful diffusion fausse nouvelle. Jusqu'ici il est innocent. Jusqu'ici dossier bi ko yóbbu woon moo libéré tey waa Source A. Waa léegi Abdou Nguer nan la mën a nekkee ci loxo nit ñi di xalaat instruction? L'affaire Assane Diouf, nit ñi nee nañu warul am instruction. L'affaire capitaine l'autre là, commissaire Keïta, dañ ne warul am instruction parce que délit d'opinion, juge des libertés bu fi amoon kay Abdou Nguer sax du yendu, du fanaan këram. Parce que Abdou Nguer ban délit lay def? Abdou Nguer ki est-ce que criminel la? Abdou Nguer est-ce que menace la? Parce que loolu la sénégalais yi merewoon. Sénégalais yi loolu lañ meroon ba tax ñu ne waruñu jël Bassirou Diomaye parce que du woon menace, daal di koy yóbbu instruction.
Loolu la Sénégalais yi meroon ba ne ñiñ doon jàpp war jarul woon ñu jàpp leen, bu ñu leen jàppee rek waroon nañ leen libérer.
Très bien.
Mais liberté yooyu moo taxoon nit ñi xeex, moo taxoon Ousmane Sonko xeex, moo taxoon Ousmane Sonko wax ñu ni justice bi dafa tënku nekk ci loxo république bi, dañ koy dindi. Mais tey bu ñu ñëwee ci fii, nit ñi di xalaat loolu, c'est dommage. Abdou Nguer, sénégalais yëpp, ñaari sénégalais ñoo divisé wu. Ñii nee nañu Abdou Nguer mii ndax lii jar nañu tëj ko, ñenn ñi nee nañu Abdou Nguer xamoon nañ ni régime Pastef dinañ ko tëj. Kon justice rek ak digganteem ak Yàlla moo fi des. Magistrat yaa ñuy seetaan, ñu ngi leen seetaan, ñu ngi ñuy dégg, ñu ngi leen di gis, ñu wóolu leen. Magistrat yooyu nag, seen indépendance, ñoom seen liggéey ak seen indépendance, ça n'a rien à voir ak politique. Waa politique bi boor bee mën nañ def seen politique ba yegg ci magistrat yi. Pour l'instant nii ñu ngi déglu magistrat yi, mais Abdou Nguer moom li ñu xam mooy Abdou Nguer defu fi délit, defu fi dégâts. Abdou Nguer benn délit la lañ ko mën a toppee wala lenn lañ ko mën a toppee mooy nekk càmmiñu Adji Sarr. Ndax nekk càmmiñu Adji Sarr ci réew mi fii délit la wala crime la? Ndax liberté d'expression, wax xalaatam fii ci réew mi, délit la wala crime la? Ndax wax sa xalaat, wax sa liberté, nekk sa liberté d'expression moo fal ñi fi toog. Dañoo wax ba falu, dañoo wax ba dégg premier ministre, dañoo wax ba dégg président de la République. Kon nag premier ministre, justice bi doo justice bi, doo code pénal, doo lenn, parce que da nga taxaw assemblée wax ko, ñëpp dégg ko. Justice bi nag si lii la ñuy xamee ndax am ngeen indépendance wala amu leen indépendance, parce que premier ministre ba mu ko waxee rek taxaw ne képp koo xam ne ni léegi jël naa, mais premier ministre doo justice, doo ministre de la justice, doo code pénal. Abdou Nguer teg nañ ko ci loxo juge yi ak magistrat yi, ñu xool ndax ñoom indépendant nañ wala indépendant wuñ. Kon Abdou Nguer ñu ngi koy xaar mu ñibbi si këram.
Mais Abou Diallo,
parce que am nañ ci yaakaar.
Très bien.
Ndax suñuy juge am nañ ci ñoom yaakaar.
Am na solo.
Abou, régime bi dañu am benn problème avec numéro un. Il suffit sénégalais yi ne diw temps yi moom moo yore audience, moom la ñuy topp.
C'est ça.
Ça c'est dañu lay éliminer, bëggatuñ la, bokkatuñ la. Ci kaaw ba Jaxate nga koy commencer. Il suffit nga am audience, sénégalais jox la bopp di la suivre, da nga leen di déranger, forcément da ngay dem kaso. Ci kaw ba ci suuf nag, tendance ku ko yor sa loxo sa tànk ngay buntu kaso. Pour la Ousmane rek moo am droit daal fës, moo am droit feeñ.
Te jamono
Mais amul kenn amul droit.
Mais Kader, loolu c'est terre à terre, ah.
Non.
C'est vraiment terre à terre.
Mais mais li ma wax du caaxaan de.
Loolu est-ce que quand même Est-ce que loolu mën nañ ci jàpp ne di wax que ne loolu moo waral lu mel aussi quand même.
Xam nga lu tax? Parce que il gouverne de par les réseaux sociaux. Réseaux sociaux yi, tendance bi ku ko Sénégalais jox di la suivre te àndoo ak ñoom, bokkoo ak ñoom li nga xam ne noonu ngay waxee, problème ngay doon.
C'est dommage alors.
Te je te jure, il suffit nga déranger.
D'accord.
Ñu tage la par force, dañu lay bëgg a tëj.
Et ma feelu la.
Ameth Ndoye bi muy dem ci kaso bi daf ko jekku.
Bien sûr.
Ba Jaxate daf ko jekku.
Bien sûr, Bien sûr.
Kader la même chose.
Bien sûr.
Abou Diallo. Keneen ak keneen.
Bien sûr.
Ardo Ba li ma wax, Adama Fall, Bougane Gueye Dany, Yérim Seck, ba tey ji looloo continuer. Commissaire Keita, Moustapha Diakhaté, ku jekku la ñuy bañ. Jekkul topp benn sujet, Sénégalais yi di la déglu, di la suivre, partage yu bari, sa tànk ngi ci kaso.
Et puis c'est vraiment
Loolu la ñuy wax ni doo day delloo démocratie ginnaaw. Loolu moom mooy problème bi. Gis nga nattukaay dafa am tey jii. Ñun passé nañ. Badara Gadiaga ba moytul moo ci topp pour la fa lañ teg seen bët. Gis nga loolu dafa laa ngi naan dafa terre à terre, mais lu visible la, parce que ñoom seen gouvernement seen.